Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun boroom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, moom mi yeeyoo sant te sant boo xam njëkk kenn di ko sant. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo wax ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci man, seen jotaay boobee pertaanga lay nekk ëllëg, doonte dugg nañu àjjana. Julli googu ak sëlmal googu Yàlla nekk ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam bii nga xam ne mooy Cheikhul Xadim, jeexal léppam ci liggéeyal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ci biir nuyoo boobu ñu di ci beral cër bu mag bu yaatu ci kilifa barab bii di Sëriñ Gumba Amar ak mboolem njaboot gi nekk ci ginnaawam. Taxawal lu am solo lii ngir waajalee ko seen bisub maam, waaye tànn ci tamit thème bu am solo nu war ko waxtaane, te mooy al iraadatu. Te it muy lu jamono laaj, lu jamono soxla. Al iraadatu nag suñ ko bëggee waxtaane, te al iraadatu mooy ak taalibe. Al iraadatu mooy nammeel, mooy taalibe, mooy passeef, mooy himma. Baatub iraadatu baat la boo xam ne ëmb na yépp. Al iraadatu nag buñ ko bëggee waxtaanee, te mooy ak taalibe, te mooy ak murit, waxtaan war dañ ko war a delloo ci Sëriñ Tuubaa mi sos murit, woote ak taalibe, moom ni mu ko gisee, ni mu ko bindee, ni mu ko xalaatee. Incha allah wax ji ci foofu lay tënk. Day def léeg-léeg ci jamono koo waxal mu ne la man ni ma gisee taalibe gi, ni ma gisee murit gi, dafa mel ne ñun sunu gisin ci murit gi amul solo. Sëriñ Tuubaa mi sos murit gi, gisinam ci murit gi, loolu mooy li am solo. Loolu lañu war a di leeral, loolu lañu war a di wane. Léegi nag waxtaan wi nii lay tëddee. Baatub al iraadatu lañ bëgg a leeral, jéem a leeral sunu kemtalaay kàttan mooy lan ci luxa, lu muy firi baat bi rek ci wàllu étymologie, ci istilaax ak taalibe ak al iraadatu mooy lan, ak lenn ci boroom xam-xamu yoon wi ginnaaw bu Sëñ Tuubaa jàllee ñu nangu seen xam-xam te rafetlu ko, ñoom itam lañ wax ci ak taalibe. Kon waxtaan wi nii lay tëddee kem lu ñu ci waxtu yu may. Baatub al iraadatu masdar la, masdaru fixlu bu ñuy wax araada yuridu Fa huwa muridun. Al iraadatu nag nga xam ne ci iraadatu ci la murid génnee, li muy firi ci loxo rek mooy raflewu ci mbir ngir mbir, mooy raflewu ci lépp lu mën a doon, ci bépp yitte, ci bépp soxla lu dul yi mënta ñàkk. Baatub iraadatu bi baat bu ñu miin la ci biir kuréelu lislaam yi. Kon baatub al iraadatu mooy nammeel, mooy taalibe, mooy pastéef, mooy himma. Gis nga al iraadatu ci loxo rek di firi ni nammeel. Alxuraan wala baatub iraadatu bi firi nammeel dañ koo xaaj ñaari xaaj. Baatub al iraadatu nag ka masdar ñëwul ci alxuraan, waaye araada yuridu ak ya xotte koo ci moom ñëw na ci alxuraan 141 yoon. Waaye da ngay gis ne alxuraan moom da koy xaaj ñaari xaaj: iraadatu dunya wa iraadatul axira. Ki namm àddina di ko sàkku di ci dox, ak ki namm alaxira namm sun boroom du ci dox. Man kaana yuridul haajila xajjal naa lahu. Ku bëgg àddina bii nga xam ne dafa jege, dafa teew. Ak beneen aaya: fa arid an man tawallee an dikrina walam yurid ilal xayaatu dunya. Dëddul ki nga xam ne dafa woon ginnaaw tudduñu te bëggul lu dul àddina kese. Beneen aaya mu ne xaalal latiina yuriduna xayaata dunya yaa layta lana misla ma utiya xaarun. Ñi nga xam ne bëgguñu lu dul àddina kese dañ doon wax ne aka neexoon ñu jox ñu kem la ñu jox Xaarun. Beneen aaya mu ne wala taadu aynaaka anhum turidu sinatal xayaata dunya. Kooku mooy muridu dunya, mooy taalib kiy sàkku àddina. Baatu taalibe mi nga jógee ci talaba yatlubu, di firi sàkku. Ñaareel ba nag mooy man araada al axira, ki nammu al axira. Moo tax aaya ba ne man araada al axira wa saxa saxyaha wa huwa muminun. Kon alxuraan dafa xaaj nit ñi ñaari xaaj. Benn xaaj mooy murid dunya, beneen xaaj bi mooy muridul axira. Moo tax aaya wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Am na ci yéen ñoo xam ne àddina rek lañ bëgg, am na ci yéen ñoo xam ne alaxira lañ bëgg. Waaye moo ne iraadatul axira moo gën. Moo tax mu ne turidoona xarada dunya wallahu yuridul axira. Mu wax ñaari xaaj yi, kenn ku ne na muy def ak yow. Bu njëkk bi, man kaana yuridul xaajila xajjal naa lahu fiha ma nashaa wa man yurid sawaaba dunya nootihi minha wa man kaana yuridu xarsa dunya nootihi minha. Bu ñaaree ba nag mooy ñi namm alaxira, wa man yurid sawaaba al axira nootihi minha wa sanajzi saakirina. Man kaana yuridu xarsa al axirata nasid lahu. Kon ñoo ñaari xaaj yi ñoo fi nekk, murid dunya ak muridul alaxira. Kenn kon nag yàlla wax na mbiram. Muridul axira bi day am àddina am alaxira. Sun boroom lu mu wax: fa aataahumullahu sawaaba dunya wa xusna sawaaba al axira wallahu yuhibbul muhsinin. Ñi nga xam ne dañoo namm alaxira, ñooñu yàlla da leen jox yoolub àddina ak la gën a rafet ci yoolub alaxira. Kuréel bii di ñi nga xam ne ñoo namm alaxira, namm sun borom di ko wut, ñooña seen njiit mooy yonent bi ak saxaaba yi, xutb yi, wàlliw yi, boroom xam-xam yi.
Wa rasulu yad'ukum fi uxraakum. Bu dee ñaareelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne àddina la kese képp lañ bëgg, seen njiit mooy saytaane ak ñamu lënkalool nga xam ne ñooy aliyem. Kon al iraadatu mooy li kay laa taxsanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Nga fexe ba am équilibre boobu, doo jàq ci li la faat, doo jàq ci li la dal, waaye wala tafraxu bi ma ataakum, li la dikkal ci àddina doo ci bëgg, da ngay nekk ci diggante bi. Loolu mooy al iraadatu. Istishaduuna wala talwuna ala ahadin wa rasulu yadxukum fi uxraakum fa asaabakum xamman bi xammin. Dalika xayrun lillazina yuriduna wajha llaahi. Loolu mooy al iraadatu. Wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bil xadaati wal xasi yuriduna wajhahu, mooy al iraadatu. Bul dàq ñi nga xam ne dañuy tudd seen borom, di ñaan seen borom suba ngoon, bëgg jëmmi seen borom képp rek dong. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil xadaati wal xasi yuriduna wajhahu. Gis nga al iraadatu juróom-ñaari araf la. Loolu li muy wund mooy juróom-ñaari cër yi nekk ci yow, nga jaamu ci Yàlla jaamu Yàlla gu sell ba tëjal sa bopp juróom-ñaari buntu sawara yi. Loolu mooy al iraadatu. Juróom-ñaari cër yooyu mooy juróom-ñaari cër yi ñuy sujjootee. Sujjoot bi kinaaya la ci jaamu Yàlla, nga xam ne moo tax ñu bind nit. Te jaamu Yàlla mooy toroxlu gu ànd ak cofeel ak mbëggeel. Kon dañuy déggee ci lii ne ak iraadatu ak taalibe mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko: xaaxattu rabbiya ala al ibaada bi sunnatil muxtaari xayru saada. Wëlante na ak sama borom ci jaamu ko, te jaamu googu ma aj ma teg ko ci sunas gën gi mindéef, waaye maxa taxalluqin bihi wa xidmatin lahu li wajhillaahi moo li nixmati, ànd ak wékku ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko ngir jëmmi sun borom rek. Lii mooy ak taalibe. Kon mbokk yi, al iraadatu saadiqa, ak taalibe dëgg-dëgg mooy tasfiyatul baatini min huyubi nafsi, fexe ba sellal sa baatin ci ayibu bakkan yi, fetal ko ci melaw yi ñu ŋàññ yépp, iñaan, rëy, turi sëri, ëmbal nit safaan ba, bëgg kawe, bëgg daraja, ngistal. Nga fexe ba ayib yépp nga setal ci sa bakkan. La ngay def ba am loolu, loolu mooy ak taalibe. Mbokk yi, al iraadatu saadiq hiya taxalli an rasaili, at taxalli an rasaili wa taali bil fadail. Ak taalibe mooy fexe ba jikko yu bon yi, jikko yu suuf si yu suufe yi, jikkoy caay-caay yi nga denc ba set wecc, sangu ci ba set wecc, fóot sa bopp ba noppee nag nga sol yére yi nga neel. Mbokk yi, ak taalibe mooy xifsu xasaasika wa muraxaati anfaasika, mooy wattu sa yëg-yëg ba dootoo la yëg lu dul Yàlla, te yëgee ko ci yëgug sab sëriñ bi nga aju. Waaye wa muraxaatu nafsika nag mooy sàmm say waxtu, sàmm say noyyi ci lépp loo xam ne sab sëriñ gërëmu ko, te li sa sëriñ gërëmul mooy li Yàlla gërëmul. Te loolu nag boo ko déggee xifsu xasaasika wa muraxaati anfaasika, loolu mooy istimaalul waxt bi ma huwa awlaa bihi, dundal waxtu ci ni mu waree, ni mu yelloo, ni mu jaadoo, fonk waxtu, respecté heure, mooy al iraadu saadix.
Moo tax boo demee ci téere nitu Yàlla yi ak mbindum Sëñ Tuubaa, nga dégg ñu naan al muridu Ibnu waxtihi. Murid bi daal, taalibe bi mooy doomi waxtoom. Leeral loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax lu am solo ne fal muridu laa iraadata lahu takunu muridan suma fiika iraada isaa lam turid shay'an fa anta muridun. Nee na ab murid daal mooy ki amul benn nameel. Nee na soo amee nameel rek doo murid, soo bëggul dara yow yaay am murid. Loolu moo wax moo waral ñu naan iraadatul muridu laa tataxasaa xaddamahu. Nammeelu murid bi daal, taalibe bi nammeelam weesuwul ndëggoom. Loolu jubluwuñ ci ne murid bi amul ak nammeel, waaye liñ ci jublu mooy nammeelu taalibe bi da ko yemale ci waxtu wi, waxtu wi mu nekk, heure bi mu nekk, mu jox ko ak xam, jox ko gëddaam, jaamu ci Yàlla, liggéeyal ci sëriñam, def ci lim war a def, nga xam ne du bàyyi xel ci lu weesu di rëccu, waaye du am xememteef ci li ñëw. Waxtu yu nekk rek mooy li ko ñor, fexe dundal waxtu woowu. Moo tax a Cheikh Mahamadul Fadil waxoon wax ju am solo, nga xam ne wax jooju daanaka leeral na lan mooy ak taalibe. Bu fekkee dégg nañ lii, Sëñ Fall dafa waxoon ne àddina ñetti bis la: démb, tey, ëllëg. Démb wéy na, faat na, ëllëg ñëwagul, xamoo danga ko fekk am déet. Kon nag sa àddina ji yépp tey la. Kon Ibnu waxti ka, kon la bëgg a wax, doonal sa doomi waxtu. Sëriñ Abdou Lahad ñëw leeral ko, wax ne àddina ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Démb tegatu la ko, sun borom du la ko tegoon, waaye teggi na la ko, tegatu la ko. Ëllëg tegagu la ko, kon tey rek la la teg. Kon góorgóorlu ci tey. Kon al muridu mooy Ibnu waxtihi, mooy doomu waxtoom. Ñoom ñaar nag li ñu wax nii dañoo firi waxi Sëñ Tuubaa ci olof yu gàtt ngir ñu mën koo dégg, waaye Sëñ Tuubaa wax na ko ne xaqiiqatul muridi man yanqalib bi hukmi waxtihi wala yartaxib amaamahu waxtan fa inna daaka yamnahu min islaahi ma hunaka. Sëñ Tuubaa dina dëgg dëgg murid mooy kuy fuglu waxtoom, waxtu wi teew moom lay fuglu, waxtu wi ñëwagul li ci kanamam du ko fuglu de, ndax nee na loola bu ko dee fuglu di ko bàyyi xel day tax du mën a yéwénal di teew. Kon ndekke mbokk yi, ak taalibe daal mooy fexe ba sa bis bu ne, sa tey ju ne, nga feesal ko dell ci ak mbaax ak yiw. Waxtu woowu ñuy wax nag naan la doonal Ibnu waxtika, la ñuy dundalee waxtu nag mooy mulaasamatul kitaab, takkook Alxuraan ak sunna, bàyyi bànneex ak bidaa, boole kook màggal ormay sëriñ si ak dog ngànt ñeel mbindeef yi, dogal mbindeef yi ngànt ak sax ci wérd. Lii mooy muraqabatul xaqi ala dawaamil awqaat, mooy ak taalibe. Kon al iraadatu ak taalibe, Sëñ Tuubaa nee na mooy tarkul iraada li wàcci man yafxalu ma araada. Nee na mooy bàyyi sag na mel ngir jëmmi Yàlla mi def li mu namm. Ak taalibe mooy jublu jëmmi suñ borom ci lépp looy def ak lépp looy wax, te lépp looy def ak looy wax nga génne ci sa bakkan bii. Moo tax sëñ bi wax ci xoqade tariquhum qasdu wajhillaahi doona hawan mahal usuli lati tanfi ruxunaat min tawbatin quddimaat xawfin raja mahu iksaaru xusnin dawaaman bil xanaat. Kon al iraadatu ak taalibe mooy jaay sa bakkan bii, jaay sa nameel, jaay sa alal, jaay sa bakkan, jënde ko Yàlla.
Ak ngërëmam, te jaaree ko nag ci sëriñ bu mat sëriñ bu jaar foofu ba xam ko, mu teg la ci yoon wa. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Mbokk yi, nekk ak taalibe mooy adamu suhur bi nafsi, dem ba yëgatoo sa bopp, mel ni amutoo, gisatoo lu dul sa sëriñ mi nga xam ne moo lay tegtal, Yàlla mi nga xam ne moo gis lépp dara ëmb ko. Mbokk yi, al iraadatu ak taalibe mooy taskiyatu nafs, yar sa bakkan bi. Moo tax mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa di taalibu njëkk ya, Sëñ Tuubaa la mu njëkk a defar mooy yar seeni bakkan. Di leen tarbiyu, fóot leen bañ set wecc, seen wax, seen jëf, bakkan amutu ci cër, waaye laabal seen xol bi ba seen xol bi set wecc, ba dootuñu gis lu dul seen sëriñ. Te bët ba ñuy gisee seen sëriñ, ci bët boobu dañuy gisee suñu borom. Kon ndeke ak taalibe mooy sellal sa bakkan, laabal sa xol, waaye setal sa guru. Jaare ko nag ñett yi nag ci jaamu Yàlla goo xam ne fondement bu mooy xam-xam bu wér ak ay teggin yu ñu gërëm. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na al iraadatu mooy tarkul aada suma ruju ilal muxtaadi xabla wusulihi lirtidaadi. Nga bàyyi aada yi ñu min nii, yi ñu baaxoo, nga bàyyi ko. Mbokk yi, xanaa xamu leen ne képp ku bàyyi aada yi ñu min nii ba sax ci, yaay dëgg dëggi murit, yaay dëgg dëggi taalibe. Boo saxee ci loolu nag, sun borom jox la ñuy wax xarqul aada, te mooy xotti baax, nga mën a def ay xar baax, mën a def ay kimtaan yoo xam ni jobal na ñi deful, ñi bàyyiwul aada. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa ni mu jàngale al iraadatu mooy bàyyi sabab yii, bàyyi nag da nga koy jëfandikoo te xam ne sabab yi du jariñe, waaye nga gis Yàlla mi jariñee te di ko jaarale ci sabab yi. Bañ a gisati mbindeef yi, di gis ki bind mbindeef yi. Moo tax ñu ne al iraadatu daal ci gàttal mooy murit bi nga gàttal nameelam ci bëgg Yàlla, bañ a geestu lu dul Yàlla. Ak taalibe mooy bàyyi sag na meel dem ci liñ la tànnal, bàyyi sag tànn dem ci liñ la tànnal. Al iraadatu mooy bëgg dëgg, nangu dëgg, di sàkku dëgg, takkook ñuñ dëgg, ànd ak yéene aw yiw, di wax yiw, di jëf yiw, takkook ñeñ yiw, sax nag ci tur bu sell guddeeg bëccëg ak yéene ju sell. Lii mooy al iraadatu saadiq. Gis nga ak al iraadatu li mu jàkkaar lool, li contraire am mooy al riyaaw, ngistal, namm lu dul Yàlla ci mbir mu mën a doon. Gis nga baatu al iraadatu boo ko xoolee, wax naa ko sànq, juróom-ñaari araf la, ñetti alif ak laam. Gis nga ñetti alif yooyu ak laam googu, boo ko génnee ci baatu al iraada, la cay des mooy riddatul, mooy murtad. Kon ku ak iraadatu nekkul ci yow, soriwoo murtad. Iraada bii ñuy wax nag, nameel gi ñuy wax, taalibe gi ñuy wax, mooy al istislaam, mooy at taslim, mooy islaam, mooy al inqiyaat. Kon mbokk yi, Al iraadatu mi ngi noonu, moom la Sëriñ Tuubaa indiwaat yeesal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon. Rasulu doon woote jëme ci al iraadatu, wa rasulu yad'ukum fi uxraakum, loolu Alxuraan ko wax. Waaye mu dem lu yàgg ba ràpp ñu génn ko ci diine, sëriñ bi ñëw yeesalaat ko, indi ko ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba yonent bi tuñanteeg Sëñ Tuubaa ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Alhimma googu mooy ak taalibe, ndax alhimma moo am ak ihtimaam ak alhamm. Alhimma mooy lépp loo xam danga ko def ci Yàlla ngir jëm Yàlla rek. Al ihtimaam mooy maa kaana lil axira. Alhamm nag mooy loo xam ne àddina kese moo ko taxa jukk. Kon at tarbiyatu bil himma moom la Sëñ Tuubaa indi, te mooy ak taalibe, mooy Pastef. Loolu nag mooy ruuxul Quraan, mooy esprit alquran, mooy méthode alquran ci tabax jullit bi ci wàllu xelam ak ruuxam ak jëmmam. Sun borom moo ne rabbana wa faas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata. Yatlu alayhim ayatihi mooy tadris, wa yusakkihim mooy at tarbiyatu bi nafs. Kon ak taalibe mooy laabal sa xol, setal sa bakkan, sellal sa ruu, jaare ko ci jaamu Yàlla gu sax gu sell, boo xam ne fondement ba xam-xam bu jariñe la ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Moo tax sëñ bi daan wax ne fal ilmu xayru ma bihi daanal fataa li annahu yukrimu xaysu ataa. Xam-xam daal mooy li gën ci li cam si di toile too, ndax xam-xam day teral nit ki fu mu mën a dikkee. Wal xamalu saalix xayru saadin fal ilmu doonahu xulurun badi. Jëf ju baax nag mooy gën gi yóbbal. Xam-xam bu ànd ak jëf, Sëñ Tuubaa nee na ak waru la. Mu ne wal adabul mardu yu afdalu jamaalin fazaani doonahu tamasala dalal. Nee na ay teggin yu ñu gërëm mooy li gën, mooy taar bi gën ci taar yi. Xam-xam ak jëf, Sëñ Tuubaa nee na bu ànd ak ay teggin moog ak réer ñooyam. Kon sëriñ bi ci lii la woote: xam-xam, jëfe xam-xam, ay teggin yu ñu gërëm. Sëñ bi ba ko yonent bi di wax rabbi ashabaka bil himmati, booba sëñ bi mi ngi doon jàngale, jàngale moo xam ne jàngale théorie rek la, ànd ak jëfe. Yonent bi nag jox ko ndigal nag mu soppi jàngale bi di jàngale moo xam ne day théorie la bu ànd ak pratique. Gis nga ñett yi: xam-xam, jëfe xam-xam, ànd ak ay teggin ak teggin, ànd ak sëriñ bu boole ñett yii. Sëñ Tuubaa ne lii laa leen dénk: alayka bil ilmi wa bil amali maxta addubin muraafiqan xayxan jama. Problème bi nag foofu la nekk, problème bi yëpp foofu la nekk. Sëñ bi dane dénk naa leen xam-xam ak jëfe xam-xam ak ay teggin. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñett yi rek la mooy mbir mi. Sëñ bi tekki ni muraafiqan xayxan jama, ñett yii da nga koy wut ba noppi ànd ak nag sëriñ boo xam ne nii dafa dajale ñett yi. Ñenn ñi jàpp ne kon ñett ñii rek la, ñenn ñi jàpp ne ànd ak sëriñ kese la te bàyyi ñett yee. Sëñ Tuubaa nag li mu digle mooy jël ñett ñii te ànd ak sëriñ bu mat bu jëm bu boole ñett yi. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bi jariñe ak jëf ju baax Mi ngi juddoo ci wommatoo jëm ci Yàlla. Ay teggin nag moom faaw nga am sëriñ bu mat sëriñ, ab yarekat mu yar la nga mën ko am. Nee na jaam bi mën naa dugg àjjana ci xam-xamam ak jaamu yàllaam, waaye du àgg Yàlla, du àgg ci Yàlla mukk lu dul ci ay tegginam. Kon sëñ bi ci lii la woote, mooy bëgg jëmmi suñu borom ak ngërëmam te jaaree ko ci ko xam, jëbal ko sa lépp, di ko jox sa xëy, sa ngont, sa guddi, sa bëccëg, sa yëngutu, sa dal. Mbokk yi, wax naa sànq ne al iraadu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, digal Sëriñ Tuubaa mu ñëw yeesalaat ko nekk ci Mbàkke Kajoor. Iraada boobu nga xam ne mooy ak taalibe la nekk ca moom, la ko fay jële mooy ak taalibe. Lu waaye xam ca moom la la ko may mooy ak taalibe. Mbokk yi, am na wax ju Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Masamba, sëñ ma Roqee Busa, ñu ngi koy nettali waaye ndax dégg nañ ko. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ñii ca Ceen Jolof ne leen li ne fi man li ciy tax a jot mooy ak taalibe. Duma bàyyi kenn, duma magu kenn, duma nijaayu kenn. Mbokk yi, sëñ Tuubaa bi muy wax lii sëñ Fallu, sëñ Mour Moustapha, sëñ Masamba, sëñ Mor Roqee Busa, mbokk yi buñ fàtte ni booba ñi jàng nañ Alxuraan ba wàcc ba mokkal, jàng xam-xam ba jeexal. Sëñ Tuubaa soo leen woo wax leen lii. Waaye mbokk yi, booba ñoom ña ngi ca daara yi tarbiyu di tarbiyu di liggéeyal sëñ Tuubaa. Man ni ma ko déggee mooy sëñ Tuubaa da doon jàngale te jaarale ko ci ñii, ndax booba ñoom ña ngi ca daara jàng nañ Alxuraan ba mokkal, sàkku xam-xam ba xam li ñu war a xam yépp, ne ci daara ji di liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaye nag bind la bu sëñ Tuubaa doon bàyyil ñii ñëw ëllëg. Kon mbokk yi, ak taalibe du jàng kese kese, jàng la mu ànd ak wommatu ci ginnaaw sëriñ bu mat sëriñ mu di la teg ci yoon. Waaye ak taalibe du topp ci ginnaaw ab sëriñ rek, bañ a sàkku xam-xam, bañ a jëfa xam-xam, bañ a am ay teggin. Sëñ Tuubaa ñaar yëpp la boole. Mbokk yi, yoon wii di yoonu murit, yoonu iraada la, yoonu taalibe la. Lu fi waay xam moo la ko may. Sëriñ bi ci la woote, ci lañ ko wootale woon. Sëñ Tuubaa nag lii ma doon wax yépp ci al iraadatu da koo tënk ci lu gàtt, fekk dañ ko laaj ne ko lan mooy dëgg dëgg taalibe. Sëñ Tuubaa ne xaqiiqatul iraada ixtisaaran, dëgg dëgg ak taalibe ci gàttal daal mooy fal mutaabaatu bil ixtiraadin, topp gu ànd ak gaaral, wa xustu sànni fi kulli sayin, rafet njort ci lépp lu mën a doon, ak jëfe ndigal ci lu feeñ ak ci lu nëbb, bàyyi tere ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ànd ak ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, bàyyi lépp loo xam ne amul njariñ ci wax ak ci jëf. Sëñ Tuubaa dene lii ci gàttal mooy ak taalibe. Mbokk yi, Sëriñ Modou Moustapha wax na wax ju am solo ci xamle lan mooy ak taalibe. Discours bi mu njëkk a def moom Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu woote jumaa ji, da cee jàngale lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg.
Dane wa'lamu anna al iradata laysat bi mujarradi kalaamin fa hasbu. Bu leen yaakaar ne ak taalibe daa yem te ci làmmiñ rek la yem, wax ko rek ne ab taalibe laa, bu leen yaakaar ne ak taalibe foofu la yem. Bal inna maaha xaraa'inun tadullu ala sihatiha. Ak taalibe bi ginnaaw ba nga ko waxee sa làmmiñ ba noppi, dangaa war a jëf luy tegtale wérug li ngay woote woo. Mu ne nag lay tegtalu nag wérug taalibe gi mooy as-sidqu fil mahabbati wal xidmati bi xadril wusi wal xaali. Ak taalibe bi nga waxee ne ab taalibe sa làmmiñ ba noppi, nee da nga ko war a dëggal ci bëgg ak liggéey ci sa kemtulaay kàttan ak ni nga ko manee. Sëñ Mourou Moussa teg ci ne fa man saddaqa fi hubbi say asaru ala al xayri. Soo bëggee dara ba mu doon dëgg ci yow, loolee da lay gënal lu dul moom. Loolee bu la gënal lu dul moom, loola dana feeñ say wax, dana feeñ sa doxin, dana feeñ sa jëf. Moo tax mu ne kon inal muhibba liman yuhibbu muti'u. Nit daal kam bëgg faw daf koy topp. Mbokk yi, sëriñ ku baax sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdou Khoudoss moom itam wax na ci bayit yu gàtt lan mooy ak taalibe. Nee na kam man yuraddidu bamba bamba wala yuharriku saakinan fi nahjihi almarsumi. Aka bari kuy tudd ci làmmiñam sëñ Bamba sëñ Bamba te ak saab yëngalu ko ci ngirum sëñ Tuubaa mi. Mu ne man kaana xaqan xubbuhu li xadimina fal yaslukan li sabilihi almawsumi. Ku bëgg sëñ Tuubaa te bëgg di dëgg, suubul yoon wi sëñ Tuubaa jaaroon. Aw laa falam yakku saadixan fi maddaha min hubbihi almawhumi wal masumi. Bu dul loolu rek bëgg gi muy woote des na. Mu ne yaa ixwati inna al iradata xaquha xamalun amalun bi ixlaasin maxa taslim. Ci bay du gàtt. Mu ne yéen samay mbokk, ak taalibe bi daal dëgg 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 ci gàttal mooy jëf ju ànd ak sellal ak jébbalu. Kon bàyyi leen tayal gi ak sàggante gi te jëf te xam lu ngir Yàlla. Faddaxun takaasula wa taqaafula waxmalu bi taallumi lillahi wa taalimi. Loolu mooy ak taalibe. Waaye am na doomam ju baax ñu koy wax sëriñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moussa Absa ak soxna moom sëñ Saaliw, def na ci wolof bayit yu gàtt ngir leeral lan mooy ak taalibe. Daf ko tàmbali ne ak taalibe jafe moo tax tey man na ma biral lay dëgg-dëgg taalibe ñeer ñiy sàkku ak nóoru mooy leer. Bul foog ne ak taalibe di sol sagar yu ñu daax ak gàddu sa kuur di wër ci mbedd yi duuru. Te bul foog ne ak taalibe di tudd Yàlla ca kaw boole ci ay njaxas ak yuuxoo ko salleeru. Bul foog ne ak taalibe di takk jël yu rëy ak takk moxtu di dox ci mbedd yi leeru. Ba àgg ci ne bul foog ni ak taalibe di laxasaayu ba dang, xamal ne yow laxasaayu rek taxal taxti lay góoru. Mu leeral nag loolu mooy ak taalibe. Mu ne ak taalibe mooy ak taalibe bëgg sëñ bii boole topp ndigal ak bàyyi coobare woog diŋat ci lu biiru. Taalibe day jàng diineem, xam la Yàlla digal jaamam yi, xam li ma fay aaye ku koy sóoru, di jaamu Yàlla bu wér, boole ca nag di liggéey ak joxe hàddiya, lii tax kat mu xam nuuru. Kon loolu mooy ak taalibe. Sëriñ Mbay Jaxate wax ne Ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ngërëm, ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Murit dëgg yombul, la yombay ka wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Ku tàggoogul ak soxla kay dub murit, ku tàggoo ki soxlaa di gën gi murit. Fobal sab sëriñ tag fi sab xol, xalam ba far fàtte say soxla, lii dikk murit. Murit bub sëriñ dul toxoo fépp xolam du xam soxla, Yàlla naa di boobee murit. Dellu wax ne amaana nga gis waaju tëb daldi dee te doo gis ku tëb daldi def ab murit. Gisal waaye ngee jug di daw ci murit ba xam ay murit kat te kat du murit. Bari na ci jamono ji lool. Gisal waaye ngee jug di daw ci murit ba xam ay murit kat te kat du murit. Phénomène seexal bari na ci jamono ji lool, waaye Seex dëgg-dëgg mooy ko Seex lu bon. Mbokk yi, murit gi li ci rax bari na, liñ ci lëndëmal bari na, du yàqu, waaye liñ ci jéem a yàqu bari na. Mbokk yi, xool leen 20 at ci ginnaaw, 30 at ci ginnaaw, diw Seex la woon ni mu amoon valeur ak tey jii. Wallaahi kuñ seexaloon te muy wér boo des gor danga ko sa wax ndax ni mu yàqoo. Mbokk yi, diw mooy représentant khalife général des mourides ci gox sàngam 20 at 30 at ci ginnaaw. Mbokk yi, xool leen ni mu amoon valeur ak tey ni mu mel. Mbokk yi, xool leen baatub khalife général des mourides ci ay jamono ni mu amoon valeur ak tey. Loolu nag luy dugg ci biir murit gi la, di jógee ci biti. War nañu am fulay xeex ko ba delluwaat mbir mi dëgg-dëgg fa ko Sëñ Tuubaa tegoon, ndax jugu fa. Sëñ Mbay Jaxate ne gisal kee itam jug di daw ci murit ba dundam farjee mu réer ak murit. Ku fas ne ku xam ay murit di murit, te fas ne ku ñàkk yu murit du murit, xamul lëf, yëgul sax li xam ak li xew, te kat du murit sax xamul luy murit. Mu ne li lee tax ba seytaane war gaa yi tey yi tënk murit nag ci xam ay murit. Mu ne te sax kuy murit ak ku dul ab murit ca bis penc bi lay feeñee, yeewul murit. Mbokk yi, dëgg-dëgg murit Sëriñ Tuubaa jàngal na ko jàngin wu leer ci xasiida xoqal bu kaw. Xoqal bu kaw Sëriñ Tuubaa def ci tagg yonent bi ak saxaaba yi àndoon ak moom, waaye en même temps mu di ci jàngale moom bi muy way xoqa ci 1311 fii ci Touba, lim nekkoon moom ak mag ñi ko wëroon lañ nekkoon. Loolu mooy dëgg-dëgg xoqa. Mbokk yi, sëñ bi Masaalikul Jinaan la way résumé ko nag la mu waxoon ci Masaalikul Jinaan ci xoqa. Ku bëgg a xam ak murit rek jàngel xoqa. Xoqa xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la. Bu yoon wi doon am carte d'identité moom la. Xam nga xoqa bi ko sëñ bi way dafa fekk sëñ bi tëj ab paas, du ubbi paas beneen paas bu bees. Dafa fekk sëñ bi ubbi paas bu bees ci tuub, ci roy gi mu daan roy ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fas yéene roy yonent bi képp dong, fas yéene bàyyi ñim daan jàpp jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rupture bi moo xam bi sëñ bi defar xuqa. Xam nga sëñ bi dafa dundam dafa bari ay rupture. Jekki-jekki na rek ci xaama assasine bi muy sos yoonu murit, indi rupture bu njëkk mooy sens méthode jàngale nam bi ko yonent bi ne rabbi ashaabika bil himmati wala turabbihim bi darsi. Ñaareelu rupture bi mooy bi ma wax léegi, bi ma way xuqa, nga xam ne day dellu ci source ba, dellu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci ngëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi aajowoo mbindeef yi, aajowoo ki bind mbindeef yi, bàyyi sabab yi te jàpp ci ki waral sabab yi. Mbokk yi, tàyyi bii di xoqal bu kaaw dafa ubbi paas bu bees ci dunduk Sëñ Tuubaa, te mooy bañ a gisati sabab yi te gis ki waral sabab yi, bàyyi bañ a yemate ci axmaal yi rek, waaye fexe ba melowoo axwaal yi. Kon xoqa paas bu bees la ci tuub ak ci juddu gu bees. Daanañ dégg ci sa sëñ Sam Mbay, borom xam-xam bu mag boobu rahmatullah alayhi, mu naan nit balaa àgg ci Yàlla faw mu judduwaat. Xoqa ca foofa la. Nga xam ne booba sëñ bi ak àgg na ci jublu Yàlla ci xol bu set wecc, xol bu ànd ak tuub ak tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko di ko liggéeyal ci tàgg ak julli ci moom ak jëfe Alxuraan ci jàng ak setantal ko. Ci at mii nga xam ne mooy atum ay sochin 1311 ci la sëñ bi defar xasida xuqa. Te defin wi rek dafa yéeme. Weeru koor la ko sëñ Tuubaa waay, weeru kooru ay sochin. Li tax xuqa doy waar mooy sëñ Tuubaa lu jiitu mooy xuqa bu daan gis yonent bi voile lay dox seen diggante, waaye keroog ba mu wayee xuqa rek looloo dañ mu gis yonent bi jëxëran. Xaadima Jaxate Kale moo yónni bayit bi ci njëkk. Am na ñu wax ne tamit baatu xuqa rek la ko yónnee, waaye bayit bi la yónnee jox ko sëñ bi, doon ko nattu ngir bëgg a xam dëgg dëgg biiram ak fa pëstéefam ak dogoom ak fam teg bëtam fan la nekk. Ni ko Cheikh Mouhamadoul Basir waxee, nee na mu yónnee ko bayit woowu rek. Bi sëñ bi jotee bayit wi rek, xuqal bakaawu ala saadati namwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati. Sëñ bi àggale xasida gi ci melal gaa yooyu nga xam ne ñi muy melal sëñ Tuubaa nga seen biir, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Sëriñ Tuubaa bi mu defaree xasida gi, xaari benn bayit da ko yónnee, mu yokk ci 78 bayit, mooy 78 bayit di 78, yónnee ko ko. Sëñ Basiiru nee na xaari bi xasida gi ak siwaate ci moom da koo jàng boole ko ay jooy jooy yu metti, moomatul boppam di jooy di yëkkat bañ dégg ko. Sëñ Basiiru nee na yaay na mu jooy, war na mu jooy. Kon xoqam mooy taalibe gi, ci la sëñ bi tënk yoon wi. 78 bayit la ak juróom-ñett, 78 tolloog xakimu 769 baat la, 3346 araf la. Lii ko tax a jóg meel alxawmu gaa yu baax yooyu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ak tudd seeni manaaxib, ak wane nag fon maanaam tabaxu wilaaya, fondement ba, ak fukk yi nga xam ne mënut a ñàkk ci ku namu dem suñu borom, ak tudd melaw sëriñ, xeetu sëriñ si, tudd seen melaw ak kasu ba leen Yàlla jox, ak suñu borom xamal gam leen xamal xaybu, ak faggu gi ñuy faggul murit bi ak texe. Jóge ci loolu melal lan mooy al muridu saadix, waaye jóge ci loolu melal nag gaa yooyu mu doon wax lañ am te amee ko ci royant bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay manaqib yoo xam ne xalima mënu ko bind, làmmiñ mënu ko tudd. Tudd na ci yooyu géeju géeju ci xam-xamu sariha ak xaqiqa, tudd seen màndarga, seen melokaan, seen baax, seen toroxlu, ak ñàkk gi ñàkk xeeb kenn ci mbindeef yi. Gis nga xuqa xasida gu doy waar la, nga xam ne ci tënk daal mën ngaa wax ne xuqa daal mat moom ba daal mooy melal gaa yu baax yooyu ak wane fàddu gañ fàddu seen borom, fàddu gu ànd ak bànneex, nga xam dañoo nekkoon ay jaam di topp seen borom, saxoo wird ak bàyyi lekk ba regg. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa am na fu mu bind ne ab murit buy lekk ba suur biiram na dàng, nee na murit dañuy jooy, malaaka yi dañuy jooy ngir yërëm ko. Sëriñ Tuubaa dee na ci mat moomu xuqa gaa yooyu mi melal dañ daan fanaane julli di tudd Yàlla, jaayi nelaw jëndee ko diyaale ak seen borom. Bu guddi jotee ñuy fanaane julli fàtte Salma ak Layla, dëddu àddina jublu Yàlla. Seen waxtaan du waxtaane Salma ak Layla, du waxtaane àddina, tudd Yàlla rek, tudd seen ngànnaay ya ñoroon nga xam ne ci lañ notee seen noon ya ba am ay may, am ay karaama. Wane ne noppi, xiif, fuglu guddi, ñàkk a nelaw guddi ak beru, yii mooy kennul wilaaya. Wane seen tuub ga ak yaakaar gi Yàlla ak bari njàqare ga ak doylu ga ak dëddu ga ak sàmm ga ak wakkiirlu ga ak seen muñ ga ak seen jihaad ak bakkan ya ak lu sun borom dogal mu neex leen, ak wane bàyyi gañ bàyyi mbindeef yi ak gestu mbindeef yi jublu Yàlla. Waaye wane tamit sëriñ yi ñu àndal ñu leen teg ci yoon, nga xam ne ay borom fatta lañ, ànd ak ragal Yàlla, ak nag wane taxoo gañ taxoo njàpp ak tudd Yàlla ak yitte ju kawe. Wane ne ñooñuy dañuy fegal murit bi ak bewte ak xeetu waru yépp. Kon ci gàttal xoqa bi ngi noonu di wane dëgg dëgg lan mooy ak taalibe, di wane dëgg dëgg lan mooy ak murit. Sëñ bi nëbb ci dëgg dëgg, jàngal ci dëgg dëgg lam nekkoon ak la mag ña nekkoon. Mbokk yi, kon ak taalibe dëgg dëgg Sëñ Tuubaa wax jàngale na ko. Sëñ Tuubaa dina bokk na ci taalibe gaaw wuyu ji ginnaaw buñ la wooyee. Bokk na ci taalibe rafet jëfe ndigal te rafet ni nga koy jëfee, ni nga koy jëfee, ak ànd ak rafet njort. Sëñ Tuubaa nee na ab murit dëgg-dëgg, melaw murit saadix dëgg-dëgg mooy yii: yitte ju kawe, addiye ju mag, gàddaay bindee fi jëm ci Yàlla mi bind bindee fi, nekk ci njub gu ànd ak yërmaane, ak fexe màbb tabaxub lor ak bànneex. Mbokk yi, li ñuy wax yépp nag sëñ bi tënk na ko ci bayit yu gàtt. Sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaxatun samtuha xaw faxtiraar. Melaw murid saadix dëgg-dëgg, Sëñ Tuubaa waaye nee na ñeent yii la, way naa ko ngir bañ ko waru. Ba ci njëkk, asidqu fi mahabbat cheikh abad, dëggu ci bëgg sa sëriñ, su moom saali amrihi xay su warat, Bëgg sa sëriñ, topp ndigalam fu ndigali mën a ñëwee, moo xam guddi la wala bëccëg. Bokk na ca wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xadrao, bàyyi diingat ci boyal donte ci biir la, ba àgg mel ne néew buñ teg ci loxo yi ña koy sang. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na ku wax ab sëriñam pourquoi, Sëñ Tuubaa nee na loo doo jariñu. Man qaala li shaykhihi lima fa innahu laa yaxtiyu nafa fi ma am. Sab sëriñ nga ne ko lii lu tax nga def ko, nee na da nga jublu moom, boo ko tubul doo jariñu. Mbokk yi, ak taalibe dafa sew. Alxuraan jàngale na ko nag: fa in ittabaxtani fala tasalanni an shay'in xata uxdisa laka minhu zikra. Ci diggante Xudar ak Moussa, foofa la ak taalibe génne ci Alxuraan. Xudar dana Moussa: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda? Ndax duma la topp nga xamal ma ci li nga xam ak njub. Ndeke sëriñ bi boo koy topp ak njub ngay sàkku ci moom. Xudar na ko naag yow mënuñoo def, yow mënumaa topp. Mu ne ko fa innaka lan tastati'a ma'i sabran, ndax amoo patience, amoo muñ. Ak taalibe il faut nga mën a muñ. Musaa ne ko fa kayfa ci aaya ba wa kayfa tasbiru wala wa kayfa asbiru ala ma lam uhit bihi xubra satajiduni insha allahu sabiran. Kon ndeke ak taalibe yombul. Satajiduni insha allahu sabiran wala axsi laka amra mooy ak taalibe. Dana ànd ak yow ci ak muñ te duma moy sa ndigal. Ab yonent ma ko wax: satajiduni insha allahu sabira wala axsi laka amra. Xudar nag jox ko ab sart ne ko fa ini tabaxtani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Soo ma toppee bul ma wax pourquoi, bul ma laaj dara, neel cell lu ma def su ma la ko firee daal nga xam ko. Kon loolu mooy dëgg dëgg ak taalibe, topp nit ki ngir mu xamal la ak njub, nga bañ a mooy ndigalam, doo ko wax pourquoi. Loolu nag lu jafe la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ku wax sa sëriñ pourquoi, boo ko tubul la nga jëm moom doo ci jariñu. Kon lii mooy dëgg dëgg ak taalibe. Bari na nag yu ci rax, bari na yuñ ci dugal te bokku ci, bari na yuñ ci génne te mbokk ci. Sëñ Tuubaa nee na murit dëgg dëgg daal su bëggee jariñu ci sëriñam day jàpp ne wasiila la bu dox digganteem ak boroomam, du ko digal lu dul li ko Yàlla digal, du ko tere lu dul li ko Yàlla tere. Boo xamee loolu si sëriñ ba noppi nag nga jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mu ne waaye bépp sëriñ buy digle wala ngay tere ci lu dul ndigalu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di digle di tere ci sa bakkan, dangaa réer tey réeralaate. Kon mbokk yi, ak taalibe yombul. Buñ ko yemalee ci simmi mbaxana rek, buñ ko yemalee ci toog ci suuf rek, ñu jàpp ne loolu mooy ak taalibe. Taalibe loolu la ak leneen. Mbokk yi, nañu jàngaat texte yi. Mbokk yi, nañ delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Jamono laaj na ko. La Sëñ Tuubaa jàppoon ne mooy ak taalibe, ñu sax ci loolu te di ko jëfe te bañ koo weesu. Jamono ji Sëñ Tuubaa doon wax nag ne jamono ngi ñëw ci kanam, ku jëlul sa taalibe làq ko sa bëñ bu ñuy wax roog seen, def na la ko yàqal. Jamono jooju la nekk. Mbokk yi, nit a ngi xëy di taalibe, gont génn ci taalibe. Nit a ngi gont di taalibe, yeewu génn ci taalibe. Li ko waral nag bari na. Ëppal gi ak sàggant gi moo waral loolu. Mbokk yi, nanu bañ a waru ci Sëñ Tuubaa te fexe bu ñu kenn waru ci Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, am na ñooñ dañoo ëppal ba ëppal sax ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Am na ñooñ dañoo gàttañlu ba sàggane xasida Sëñ Tuubaa yi. Ñaar yooyu benn baaxu ci. Mag ñaa ngi fi woon di jàng xasida, daan jàng Alxuraan, boole ko am xam-xam, teewoon ñu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, doon ay taalibeem di ko liggéeyal. Am basture jug rek moo ko ak xasid di ko jàng rek ne dootuma amub sëriñ, wala am basture jàng yi ba ñëw indi xam-xam bu bees bëgg ginnaawal xasid yi. Dama ko misaal ci xasid yi, waaye ci wàll gépp la. Nañ xool ña Sëñ Tuubaa yaroon ak ña Sëñ Tuubaa jur, lañ nekkoon te daan ko def, loolu mooy dëgg dëgg taalibe. Soriwul. Kenn ku ne ci ñun gis nga ko Sëñ Tuubaa jur, gis nga ko Sëñ Tuubaa yar, lam daan jëf, koo ci jël lam daan jëf, loolu mooy ak taalibe. Nañ ci yem te buñ ci dolli dara te ànd ak sunu xel. Liy fàbbee dafa bari. Ñi lay théorie ba génn na ci sëñ bi bari na ci jamono ji ñu nekk, rawatina fii ci Tuubaa gi. Ku delluwul ci mbindum Sëñ Tuubaa dëgg dëgg ba xam lan la Sëñ Tuubaa jublu ci taalibe, danañ la jàngalee taalibe neneen nu dul na ko Sëñ Tuubaa jàngale. Tuubaa danañ la réeral. Waaye ka xam na ko Sëñ Tuubaa jàngale, keneen ku ñëw di ko wan leneen lu dul loola, dana xam ne kii dafa réer. Mbokk yi, am na lu am ci yoon wi te du intérêt yoon wi, muy farfarloo ak parti. Mbokk yi, àgg nañ bay farfarloo ci doomi Sëñ Tuubaa yi te du njariñ ci yoon wi. Àgg nañ bay farfarloo ci seexu Sëñ Tuubaa yi te du intérêt yoon wi. Àgg nañ bay farfarloo ci xasiide Sëñ Tuubaa yi te du njariñal yoon wi. Mag ñi fi nekkoon dañoo soppante woon, bëggante, wólante, kenn ku ne doyloo sa morom. Doomi Sëñ Tuubaa yi fonkante, bëggante, soppante, kenn ku ne doyloo sa morom. Yëpp nag ay facteur la yu yàq yu dugg ci biir taalibe gi, te li muy yàq bari na, war na ci yeewu te di ci yeewe. Mbokk yi, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Inna llaziina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, ba àgg ci wa lahum azaabun aziim. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal. Loolu ci guddi tey gii la amoon, guddi 17. Mu taxaw, mu ne ko lii mooy melaw yéefar yi. Mu ne ko daa mel ni ab yej boo xam ne nii suuf ga amul kubéer, kaw ga amul kubéer, loo ci def day jaar jàll. Daal na ko continuer jàng, wéyal. Mu tàmbale ci wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin, ba àgg ci wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna.
Sëñ Tuubaa ne ko taxawal. Loolu mooy melaw naafeq yi. Ñoom daa mel ne ab yeej boo xam ne nii ci kaw dañ koo tijji, ci suuf it ñu tijji ko, loo ci def day jaar jàll. Daan ne ko nag am na yeete guy nekk ci yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika. Mu ne yeete gi ci nekk yu'minuuna bimaa unzila ilayka mooy alquran, wa maa unzila ilayka mooy téere yi jiitu alquran. Mu ne xikma bi tax suñ borom indi ko fii ci bopp aaya boobu mooy an nahyu an taadubi kama waqaa lil yahudi wa nasara, mooy tere ak parparloo ak parti nekk nga xam ne moo doon yahudi ak nasaraan yi. Nee na sëñ bi mu waxee loolu ba noppi nag daal di dem toog fu xaw a jege, fu leen xaw a sori tuuti, toog ba julli gee jot, sëriñ bi dem julli gee fatu ba ca fajaru dibéer ga, sëñ bi soog a dellusiwaat ci jàkka ji. Ba mu jullee ba noppi nag ci dibéer googu ci fajar la sëñ bi fatu. Ba ni ko sëñ Mourou Moustapha fekkee ca talaata ja, sëñ bi mi ngi wàcc liggéey ca altine ja 18. Sëñ Tuubaa moo bind ci kataballaahu yi ne ki bind araf yi mooy ki dellu ci boromam ginnaaw bi mu wuyjee boromam ci 18 ci yor-yorub altine. Li ma waxit boo demee ci marché bi ko sëñ Mbàkke bu sa defal da nga ci fekk mu ne 18 di altine ci la wàccu liggéey. Ca talaata ja sëñ Moustapha ñëw fa, ci guddi ñaar fukkeel ga ci lañ ko indi Tuubaa, mooy xisrina muharram. Kon mbokk yi, lii la sëñ Tuubaa mu ci dénkaane. Li ma doon wax léegi gis nga ko, parti ak parparloo ma ngi ko ciy tere te mi ngi ci biir yoon wi. Nañ ko moytu ko, baaxul, amalul njariñ yoon wi, yoon wi lay delloo ginnaaw. Nañ xam ne lu fa waay am sëñ Tuubaa la, kuñ fiy tudd sëñ Tuubaa la. Kon ku ñuy xool ci yow nañ xool sëñ Tuubaa ci yow. Soo ko defee da nga fonk ñëpp, da nga wormaal ñëpp. Maa ngi jéggulu bu baax a baax di dog ngànt, sama xam-xam daa bariwul, sama làmmiñ setul, xam naa thème bi ngeen ma joxoon matalu ma àq ja, waaye maa ngi doglu ngànt di ñaan bis bii li ngeen ci sàkk suñu borom defal leen ko. Bis bii ngeen am ci seen ngërëmal maam, bis bii seen maam cëral leen ca lam yoroon ba ngeen doyal sëkk, ba ngeen gijal, ndax moom kat bàyyi woon na aada ba tax suñu borom def ko defal ko xarxul aada. Loolu ab junj la, bàyyi aada mooy tax nga mën a def xarxul aada. Ku mën a fekk ko faatu nga dekkal ko, néew woon ci caaxaan, ci lu wér nga ne woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.